Ñu ngi leen di nuyu mbokk téléspectateur Zarak Vision, amaan mbégte ak kontante. Mbokk yi, ñu ngi toog ak Vite Fait. Vite Fait nag champion la boo xam ne yaakaar naa bu jógee Jaxaay dañuy jóg, bu jógee yaakaar naa tund bi mu nekk ñëpp dañuy jóg topp ko. Muy ndaanaan di espoir bu nekkee fii ci gox bi, ñu seet si ko bëgg a waxtaan ak moom ci combat boo xam ne gisoon nañ affiche yi digganteem ak Cheikh Super Diamono. Diender Production moom moo ko taxawaloon. Dinañ ci ñëw, am na lu ci am, dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi, waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyoo ak téléspectateur Zarak Vision yi koy seetaan. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Fall, ñu ngi lay fay di wax asalaamaaleykum. Onze billah bismillah inna waa yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Serap Fall. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di suñu waajur ndig, di sant suñu waajur suñu Abdou Lahad Mbacké borom leer, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan fii ñu nekk nii booy ñëpp jàmm. Waaw, di ñaanal surtout waa Jaxaay, leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Macha Allah, ñu gisoon sa affiche, Diender Production taxawaloon ko sa diggante ak Cheikh Super Diamono. Combat bi ñu dégg ne yàqu na, lan mooy problème?
Waaw, man de li ma ci am moom doon bañ a nangu, xaw ma sax moom bañul woon, parce que nee nañ problème avance la woon. Bi promoteur bi ne ma jox na ko avance, jox ma avance, ñu confirmer combat bi, taxawal affiche yi, ma gis ko mu wax, muy def ay kii wax yooyu, may ma génn wax. Après tamit toogaat tuuti, gisaat Badou Mbaye dugal ko. Promoteur bi sax waxuma dara, ma gisaat Badou Mbaye dugal ko, ma woo promoteur bi, envoyé ko. Promoteur bi ne ma non, non, loolu mën yàquwul de. Après c'est promoteur bi xoolee message am, mu ne la ko envoyé xaalis bi, parce que wax ko ne ko xaw ma lan ak lan, ay waxu xam nga waxu mbër rek. Mbëri moom dañuy xool bu leeree ñu bëre, bu leerul ñu bàyyi. Waaw, xam nga léegi moom mooy loolu. Gars yi da ngay ñu naan ay diw damaa njëkk a jóg ak damaa njëkk a lii, waaw.
Macha Allah, combat bi taxaw. Xam naa moom Cheikh Super Diamono, est-ce que am na lu muy moytu ci yow wala am na lu muy ragal ci yow ba delloo avance bi? Est-ce que jotoon nañ ko jox avance?
Ah waaw, joxoon nañ ko avance kay, joxoon nañ ko avance moom. Waaw, am naa Waaw, am naa si lu ma leer moom, joxoon nañ ko avance.
ci lu la leer. Ok.
Waaw, joxoon nañ ko avance, joxoon nañ ko avance, joxoon nañ ma avance ba léegi man maa ngi avance Diender sax.
Ok.
Waaw.
Mais loo gis ne moo waral ni Cheikh delloo avance bi? Xam naa moom du ragal la moom.
Non, ah, xaw ma de, mais xam naa ne mooy loolu de.
Ah.
Bii vite fait bi la de, gars yi moom mooy loolu, mën nañoo wax nii nii rek, mais da ngay jël dem say nit ñu naan lay nii nag, booy bi day def lii ak day def lii ak day def lii day def lii la ragal loo.
Day def lan?
Non, xam nga rek làmb gars yi moom.
Daa am gàllaaj lay wax.
Non, ban la yooyu, ah, ban gàllaaj?
Daa am ginnaaw.
Waaw, waaye xam naa yooyu la ñuy wax rek. Waaw, mais Cheikh moom champion la, ndaanaan la tamit, mooy loolu quoi.
Mais Cheikh, est-ce que xalaat na ay yooyu ci Vite Fait?
Ah, loolu laa yaakaar de.
Kenn gu tolloo Cheikh, gu toll na Cheikh tamit di delloo avance Vite Fait.
Ah, looloo ma jaaxal nag, man maa waroon delloo avance bi, delloo ma ko, mu koy delloo. Looloo ma jaaxal, jaaxal na ma trop. Waaw.
Te Cheikh combat am, ay combat am yaakaar naa day jafe pour mu taxaw. Yow boo demee ba bëgg a jël Cheikh wala boog nga dem ba jël Cheikh, kon combat bi tey bu demee ba taxaw ñu ne combat bi amatul, dina jaaxal téléspectateur.
Waaw, dina jaaxal nañu bëri quoi, jaaxal nañu bëri, parce que moom man damaa wax ne man sama combat ma ak Cheikh Super Diamono si la Sénégal doon xam man maay kan.
Ci ngay wane sa bopp.
Waaw, ci la ma ak làmb gépp doon wane quoi, ci la ma ak làmb gépp doon xam ne kii Vite Fait mooy kii.
Waaw, gars yi ñu ngi doon xaar Vite Fait bu wane bopp.
Waaw, voilà, si sama combat ma ak Cheikh laa ko waroon a wane. Mais xañ na ni la ko Yàlla bëggee woon quoi. Ñi ngi taxaw na di xaar leneen. Promoteur bi woo na ma, ñu proposé na may adversaire yu ma arrangé, mi ngi wax ak adversaire yi, woo na ma ne ma mi ngi wax ak adversaire yi, bu ñu jubóo rek incha Allah loolu dina taxaw ci kàttanu Yàlla.
Mais est-ce que Vite Fait tamit wane woon sa bopp ci Cheikh Super Diamono bii ma gis, est-ce que yomboon na?
Billaay wallaay taalaay moo.
Cheikh njarndem la de, gaynde gu déggul cat la.
Moo gënoon combat yi fi jaar yëpp ma bëroon na Cheikh Super Diamono moo gënoon yomb. Wër na sëñ Fallou, billaahi sama combat Cheikh Super Diamono moo naroon a gën a yomb si làmb yi mu mës a bëre yëpp. Dama xamal naa ko sama bopp. Ñoom dem nañ xam ne loolu mooy booy bi teg na làmb ji fu wóor, moo tax ñu delluwaat làmb ji. Waaw, combat boobu moo gënoon nar a yomb sama combat yi.
Kon dafa dem gaa mi ne ko noonu làmb ji moom baaxul bu ko jël.
Waaw, yii mooy loolu de. Dama ko Non, tegu ma ko woon si ay mystique nag, maanaam si détermination la.
Yooyu am na. Booy nañu waxtaan, man a yooyu waxtaan nag. Xam nga làmb ji moom bu taxawee makan day jaar nii, gaa yi jaar nii, xam nga mooy loolu, gaa yi dañoo ñàng. Cheikh dafa dem, xam naa ñu ne ko non, gaa yi am na fu ñu la dugal de, boo demee mooy loolu.
Non, man nekkuma si yooyu de, billaahi. Man maanaam gis nga nit ñi ñi ngi wax ay gàllaaj, ay lii ay lii, mais gi nga gàllaaju mbër bi gën a wóor mooy gëm sa bopp, xam yow yaay kan, ba pare déterminé wu si biir géew. Man gi nga mën naa def gàllaaj def lépp, mais barke Serigne Fallou Mbacke ba da desee duggul ba dugg si biir géew, man dama naan instant yi maa ci des, li ñu ma waroon defal lépp defal naa ko. Du ma xalaat làmb gi tey de, dama naan suba lundi bi laay xalaat. Su ma xëyee booy war a ñëw toog commentaire, man loolu laay xalaat. Man làmb foofu laa ko teg, damay jàpp ne làmb su ma xasee ba dugg si biir géew naa def li ma war a def, jëlaat lépp teg ko si loxo suñu borom. Du ma tiit virgule, du ma daw, du ma boo leen Balla Gaye 2 sax ma koy affronter, dem jàpp ko bëre ak moom daan ko, lu ma Yàlla may ma xam ne loolu la. Waaw, man noonu lay làmbee quoi. Waaw, amaana nag comme am na yenn sañ-sañ yoo xam ne boo ko amee si biir géew gaa yi ñaan gàllaaj la wala dara wala yi, Mais man amaana noonu rek laay doxee si làmb quoi.
Ok, ñu bari na non vite fait mbër la. Dayo bi mu ngi fa, taay bi mu ngi fa, lépp mu ngi fa, mais entraînement bi moom respecté wu ko quoi. Ah, gars yi ñoo ko wax de, du samay wax de, gars yi ne vite fait moom entraînement bi respecté wu ko quoi.
Non Fallou, gars yi dañuy wax rek.
Léegi champion la.
Man Fallou ñaata combat la am? 9 combat, benn match nul, 8 victoire.
Waaw. Waaw.
Léegi yow loolu mën nga koo ñàkk entraîner, di ko négocier, di ko négocier ba am loolu yooyu ndam. Mënul nekk, c'est impossible. Maanaam Yàlla suñu borom.
Mais gars yi, est-ce que gisuñu tamit ne chaque combat boo ñëw dañoo war a gis vite fait boo xam ne day développé quoi par rapport ak vite fait bi ñuy.
Non, déggoo may la, Yàlla suñu borom mooy bindee nit ku nekk ak ni mu mel ak bindam. Maanaam Diop doo wax, am na benn interview bu ma seetaan mu wax ko, mu ne bopp bu rëy te da koy métti, bopp bu ndaw te dul métti moo ko gënal. Nga làmb du question ay da ngay volume wala nga am masse wala ngay am. Man ñi ma mës a dalanteel ñëpp, su ma dalanteeg ñoom ba pare nañ xam ne kii am na doole wala amul doole. Même contact sax mën nga maa gis ma foo maigre nii, mais buñ dalantee di nga xam ne kii kattan bi ne si moom moo ëpp fuuf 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 jëmm ji. Waaw, loolu dara li may entraîné man gëw mu ne sama benn morom mbër dina ko entraîné.
Ok.
Billaahi wallaahi, damay entraîné lu métti, damay ma amee combat may def trois séances wala deux séances. Mais amaana nag naanuñu loo xam ne day yàq suñu yaram, mooy loolu ñuy naan lu ñuy volume loo wala di ko def comme yeneen mbëri niñ koy defee. Ñun naturel moo ñu gënal lépp, te ñu xam bu dul dara am nañ ay mag ñoo xam ne jaar nañ ci sport ak suñuy papa yoo xam ne jaar nañ ci sport. Waaw, ñun moom nii lañ kiyee quoi, wax dëgg Yàlla. Gars yi moom loolu ay wax la rek, fii moom loo mën def gars yi dañuy wax. Billaahi wóor na Yàlla.
Mais à part Cheikh Super Jamono, yan adversaire nga visé? Da nga bëgg ci grand yi ñu may la chance wala ci booy nga bëgg?
Non, man làmb jànk laa bëgg bu saf sap, buñ ñoo xam ne kii dañ naan vite fait moo mën kii, yow mën vite fait. Lii du làmb, làmb jooju laa bëgg pour wane sama bopp. Waaw, làmb ju saf sàpp laa bëgg.
Comme ñan? Booy yi de moom fi ñu toll nii kenn du leen tudd moom, gars yi dañuy miine rek, laa mujj saf laa bëgg rek, mais duñ tudd.
Wala koo xam ne nii, wala koo xam ne nii, wala koo xam ne nii 50-50 la. Kaaw Gourdin promoteur bi ne woon na ko bu ñu amee suñ combat ñun ñaar bu taxawee, loolu làmb ju neex la.
Kaa guree Dalifort.
Billaay wallaay, làmb ju neex la. Kaaw Gourdin vite fait, loolu làmb dàqu ko. Buubaa su ma ko amee làmb dàqu ko. Xam nga samay morom daal làmb jànk ba ay paa moom nañ xaar ne bi si kanam. Waaw.
Bu waa moom instant yii keroog seeti naa ko, nee na ci gars yi lay laajte, ci Boursine la jógee.
Waaw, Bour Sine, waaye yow, waaye Bour Sine lan?
Xoolul benn booy.
Bour Sine tur baa fa ne rek.
Wala wax de.
Bour Sine tur baa fa nekkati rek. Xam nga ñun buñ bëgguma dem di bëre ak ay ñi may wax ay mag ñu ma proposé ay mag yoo xam ne mën naa bëre ak ñoom daan.
Mag yi comme ñan?
Non, du ma tudd tur, am na ñoo xam ne
Non, bu ma tudd ay Guy gi ak Zos moom, Guy gi ak Zos moom booy dañu leen a yeb quoi, xaw ma lan la.
mais ñooñu boo leen daanee tamit doo jël sa morom bëre ak ñoom. Làmb yi saf sàpp, xeex ngeen xeex bëre. Man mosuma dem ardo, damaa bëgg a dem ardo, mosuma bëre combat bu métti, dóorante ku dal.
Buubaa nag dafa dem ardo ñëwaat, dem ardo ñëwaat avant muy daan Boursine bi nga wax daa yomb, foofu la jaar.
Billaahi wallaahi, buñ doon bëre, buñ bëre woon maak moom ma weer ko. Barke Serigne Touba Mbacke, billaahi wallaahi.
Buubaa bu Malika.
Billaahi Fallou, man mbër bu ma xool ba di jël ne kii maa ko man, barke Serigne Fallou Mbacke, jàppal ne maa ko man, billaahi.
Mais est-ce que Buubaa koo tegal vite fait dina jël vite fait?
Non, xaw ma mujj, mën na ma bañ a jël, mën na ma bañ a jël, mais man it laaju ma ko si ay question de ay làmb. Dama ne làmb ju neex laaju ma ko quoi, parce que deful loo xam ne nii man defu ma ko si làmb ma war ko ma war mën a taxaw di ko laaj. Làmb la, bu ko amateur yi bëggee mu bëgg ko, mën nañoo ñëw ñu bëre. Man du ma laaj benn mbër, Fallou.
Kaw Gourdin. Booy nee na bii Gourdin bi la de, gars yi yabuñu ko de.
Kaaw Gourdin. Non, Kaaw mooy loolu. Kaaw ñun ñaar suñ combat bu taxawoon ñooñu xam nga rek amaana liñ naan wërs.
Booy Kaw Gourdin ci Bécaye la jógee, vite fait bien fait la ko def.
Billaahi wallaahi Fallou, liñ naan wërsëg dina tax yambar jàpp jàmbaar, mais billaahi wallaahi gaa yooyu yëpp du ma ak ñoom.
Mais gars yi jàmbaar lañ de.
Non, ay jàmbaar lañ tigi, ay jàmbaar tigi lañ, mais man it damaa xam sama bopp, xam man maay kan, xam fi ma jóge ak fi ma bëgg a jëm si làmb.
Mais Kaw Gourdin bi ma gis keroog wax naa ko, boo gisee da nga yaakaar ne booy bi innocent la, ndekete booy bi bandi la.
Mais man noonu laa mel. Yow yaa ngi ne ma gars yi neen vite fait doo entraîner.
Waaw.
Loolu tamit loolu dara si làmb, ay taay ay yii du dara, du dara si làmb. Nit mën nga ko ëpp maas, ëpp ko lépp, mu ñëw ëpp la doole fuuf. Nga ñëw ëpp nit doole, ëpp ko maas, ëpp ko lépp, mu ëpp la doole. Loolu dara si làmb. Cadre sport, làmb dafa nekk bokkul ak sport boo xam ne dafa laaj ay maas ak ay nii nii nii. Non, non, da ngay am cardio benn, am condition, am physique, am dooley force, maanaam force naturelle. Waaw, te ñun moom suñ borom dimbali nañ si loolu quoi.
Macha Allah. Làmb nga nekk xale, nekk ndaw, nekk ci làmb. Semaine bii ñu génn bëri na ay espoir yoo xam ne ñu ngi ci làmb. Sa ay morom lañ, mën nañ wax ni bu ngeen jiitoo ci làmb, li ngeen jiitoon te mën na bëri, mën na bañ a bëri. Yoon teg leen loxo. Mën nañ wax Ñang Baalo, mën nañ wax Pokola Balde ak ki nga xam ne moom mooy Tafa Maada. Comprends nga? Léegi ñu bari ne cadre violence la. Tey ngay xale nekk ci làmb, est-ce que yoon la ñu leen di dégg foofu? Donte li leen dal kenn yéenewu leen.
Non, amaana nag gis nga àdduna moom nit ñëpp bokkuñu yem, ku nekk ak nañ la yaree quoi. Parce que ñun, man sax laay wax, du yàgg bañ dégg ma si agression, du yàgg bañ dégg ma si lu ñaaw quoi. Maanaam loolu ñooñu ñun li ñuy def sax mën naa bañ a nekk seen jikko, mais Ay àndandoo yu bon wala ngay ànd ak ñoo xam ne nii kii lëggam loo mbër da ngaa war a def lii, mbër da ngaa war a man am na ñoo xam ne su ma leen toppoon sama koñ bii nii ba tey dem naa def comme yeneen gars yi ni ñuy def, mais man sama deret mayu ma ko parce que man doomu gor laa quoi. Te man fa ma dëkk amul kuy sàcc, amul kuy kii muy làmbaay, comprendre nga? Dañuy am na ay fréquentation yoo xam ne su ma leen toppoon dégg lu ñu doon wax ba tey comme maa ngi ñu ngi may dégg si ay agression ak ay yii nii. Te lu nit ñimee ñime naa lu ko raw, lu nit am benn fit boobu am naa fit bu ko raw, mais damaa xam ne amul njëriñ. Sport la ñuy def, sport du ay affaire de ay violence, ay affaire de sàcc, ay affaire de agression. Dañ ko war a teg si yoon, teg ko si cadre làmb. Waaw, boo ab dajeeg sa adversaire ngeen neexal, bu làmb jaa nga bëree def li ngay def. Ñi ngay àndal nga war leen a canaliser ba duñ sàcc, duñ jël yëfi jàmbur, duñ jël yëfi. Man moom loolu dama koy yàgg a wax. Man bëri naa fii def caravane fii di def nii, ma gis benn booy daw woo ko benn booy, ma gis ne ñoo xam ne ma xam ne téléphone kii bi lañ bëgg a jël benn maire, maa daw wàcc oto bi, gaa yi ma la ma ne non non, lii bu leen ko def, bu dul dara sax seen koñ ngeen nekk, bu ngeen ko def sax mën ngeen ko def mais seen koñ waroo leen ko def feneen sax ba ko def seen koñ, parce que alalu jàmbur la, moomoo ko, bàyyi ko fa nga dem liggéey.
Waaw. Ok. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ñu leen masawu nag, muy ñang baala, muy Tafa Maala, muy Pokola, suñ borom génne leen si, te bu leen suñ borom génne tamit ñoo xam ne ñuy doxalee quoi.
Waaw.
Xam nga tamit ay dóor ay policiers yi tamit rafetul quoi, rafetul ci gis-gis, rafetul si dara. Ba ñi ngi naan ay mbëri dañuy violence, ay dañuy ngay ñëw di dóor ay policiers, koo xam ne yow moo sa kaaraange, moo lay aar, nga koy dóor, wala bu waxee benn nga bëgg a wax fukk wër ko. Maam nañ leen jox respect quoi. Waaw, jox leen respect, ñu wax nga def li ngay wax, loolu wàññiwul dara, du wàññi dara sa kii quoi. Man noonu laa gisee quoi, di ñaan suñu borom nag génne leen si bañ a defati yooyu quoi. Ñun yem seen làmb te ay champion lañ. Waaw, yow koo xam ne nii am na ñu leen gën a méttile fuuf, buñ bëree balaa ñoo bëree waat Yàlla xam, te ñu ngi toog ànd ak seen ngor muñ.
Waaw.
Am ñoo xam ne ñi ngi bëre, ñoom ñi ngi bëree di fayee ko ay xaalis, am seen morom miñ tane, nañ suivre seen làmb seen am nañ si kii quoi, seen wërsëg mi ngi si.
Waaw.
Waaw, comme nañ gën a jàppaat rek, gën a xam ne ñuy doxalee bu baax a baax a baax.
Lamb yi temps yi moom coow li bari na moom. Eumeu Sène jël na Franc. Grand contre petit yi mi ngi ñëwaat de.
Waaw, làmb la, làmb moom sa waay, làmb léegi tollootul nag ay maaraw diw ak yooyu de.
Ada Fass Lac de Guiers.
Làmb tollootul foofu, ay diw maaraw diw, diw moo ko njëkk si làmb, affaire yooyu, làmb tollootul foofu.
Ok.
Parce que làmb léegi business da ngay wut xaalis, ngay wut ñu fay la xaalis nga ne doo bëre pour lan?
Waaw.
Man buñ ma joxoon yaaw jaal fay ma xaalis lu ma arrangé dama koy jël bëreeg moom. Yow làmb mooy sa métier, n'est-ce pas? Loolu nga wax, boo si duggee xaalis nga siy wut.
Waaw.
Waaw, donte amour bi mi ngi si nag, mais xaalis nga siy gën a wut. Buñ la fayee xaalis jëlal bëre.
Ok.
Man loolu laa gis quoi. Mais ngay gis mbër moo xam ne nii xaalis lay wut, buñ la bëggee fay ci mbër mi xaalis nga du ma jël parce que maa ko raw, maa ko lii, maa ko laa. Te ngay xëy di ñaan di dugg si ay place nit ñu lay amul njëriñ.
Ah, loolu am na ci gars yi.
Ah, loolu laa dégg de, am na. Man moom mooy loolu, doxuma ci yooyu. Waaw, mais dégg naa nag am na.
Gars yi des fois dañuy dóor kon.
Man du n'importe qui sax laay woo di la wax sama soxla. Man ñi may woo di leen wax sama soxla ñu néew lañ.
Ndeysaan.
Damay xam ne ñii séq naa ko ak ñoom te duñ ma gàntal. Ku si mel ni Xaadim Kanji sama PDG, damay am soxla woo ko mu fajal ma ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Damay dem ba damay rus sax di wax ak moom yenn yi.
Ndeysaan.
Te daan ma boo amee soxla, boo soxla boo am wax ma. Xam nga ay baytan, xam nga mbay ndumbe tamit. Waaw, damay am sama soxla wax ko mu fajal ma ko.
Ndeysaan.
Donte du question ay kii, même xalaat rek bu rafet rek, maanaam mooy loolu. Ñoom xam nañ fi may waxee bu baax a baax, ak ñeneen ak ñeneen.
Ndeysaan. Macha Allah. Mbëri mag yi kan nga ci gis koo xam ne tey da nga xam ne kii li muy bëree non vite fait mi ngi gis boppam ci kii quoi, ci mbër bi ñu tuddee VIP.
Est-ce que duñ ko laaj booy wax?
Ah ah
Duñ ko laaj booy. Ah, gars yi neeñ booy ñaa de.
Boy Niang fi sa dégol.
Waaw, gars yi neeñ booy ñaa.
Ok.
Te man it man gis naa loolu si moom quoi, parce que man gis naa ni may bëree. Gis naa nga làmb fàllu
Waaw.
du mën a bëree kese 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 mooy làmb.
Lan la kon?
Làmb boo mënee bëree ba pare da ngay am expérience, maanaam da ngay am xel, xelu géew.
Ok.
Du telli telli rek ñëw na mën naa bëree def ay chorégraphe ñëw bëtt sigi def ay action, loolu kenn dàquñu ko si làmb, mais amul njëriñ.
Gaa xam naa la tax ñu tànn Boy Niang de.
Waaw, pour loolu tax.
Calcul ba la.
Non, làmb moo toll foofu. Nga làmb benn jël la Fallou, yow mën naa ñëw di bëreeg yow, ma daw di la dàq ji nga siggi génn ma def karapi.
Ok.
Lu ñuy wax Fallou moo daan moo mën. Xoolal Lac Rose Ndiago, damay kalkin teg ko fu wóor.
Moo tax vite fait di calcul.
Làmb du ay caaxaan, du ay fo.
Ok.
Man du ma ko fooyee boog, du ma ko caaxaanee, du ma ci sax. Waaw, mooy loolu, du ma ci am lenn lu ma ci yàq.
Ok.
Dama koy teg ci yoon. Su ma gisee lu baax ma dem, su ma gisul lu baax ma toog xaar ba gis lu baax ma dem.
Ok.
Parce que làmb du ay fo. Mën a bëre kase doyul, da ngay mën a bëre, am expérience, am xelu géew.
Waaw. Waaw.
Sa adversaire boo nee koo jàkk nga xool ko xam ne kii nii laa ko war a daane.
Waaw.
Man adversaire bu ma mës a am damay télécharger say combat di ko seetaan, mënu ma ta dugg te seetaanu ma sa combat. Ba pare sa photo damay jékki-jékki zoom sa photo jël ko, di zoom sa photo di xool kii fan laa war a mën a jaar si moom.
Ok.
Waaw, bu boobaa da lay yombal quoi, day yombal làmb ji. Maanaam kii étudier nga ko pare, après yow nu mu mënti toll ak lu mu mën a am, yow lijjanti woo ko. Yow xam nga lan ngay lijjanti? Yow kii ni ma ko xool, li ma xool si moom ba gis ko, xam ne fii laa koy jaar, bu baaxul ma jaar ko fii trois fois yi, trois yi may wax wala ñaar yi may wax du si rëcc.
Macha Allah.
Su ma defee benn bi baaxul, damay génnaat bii, su ma ko defee far force da cee war a daanu.
Macha Allah.
Waaw, ñun noonu la ñuy noonu la ñuy làmbe quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Mais ki nga xam ne yéen ñaar xaw ngeen am lu ngeen bokk muy calcul boobu ngay wax. Am na combat mook digganteem ak Omar Kane Reug Reug. Est-ce que Omar Kane Reug Reug calcul boobu moom moo koy daan?
Non si, parce que Boy Niang mëne na nu ne. Waaw, mëne na nu ne. Te làmb genre làmb yi nii da koo mën.
Mais Reug Reug, est-ce que bëre bi muy bëree calcul Boy Niang mën na ko daan, bëre bi Reug Reug yor?
Billaahi wallaahi, mën na ko daan ba jéggi ko. Mën na ko daan ba jéggi ko.
Ci naka?
Parce que toog naa ak ordinateur plateau, mu ne Reug Reug daa dàq, daa tege ne moo dàq bëre Boy Niang.
Yow gisoo loolu?
Mais mi ngi nax boppam. Ordinateur moo wax li.
Ok.
Moo ne Reug Reug daa tege ne daa dàq tege ne mi ngi dàq, moo dàq bëre Boy Niang, mais loolu amul.
Reug Reug Boy Niang ñu wëree ci ndoxtu bëre, koo yaakaar ne moo ëpp avantage?
Ko Reug kii Boy Niang moo ëpp avantage si bëre, moo ëpp avantage si bëre, moo ëpp avantage si xeex pour man.
Boy Niang moo ëpp avantage.
Xaw ma nag keneen.
Ok. Waaw.
Parce que bëre yi sax bokkul.
Am na différence.
Reug Reug bu la ëppee doole da lay ñëw wan la maa la ëpp doole, daan la ci maa la ëpp doole. Mais bëre yi muy bëree pour yooyu noonu, gëw ma ne mën na si daan Boy Niang quoi pour man.
Ok.
Waaw, bu ko Boy Niang tegee si yoon rek, entraînement li mu war a entraîner, war na Serigne Touba Mbacke du làmb ju neex lay doon.
Waaw. Ok.
Te moo ëpp avantage ndax day xeex te kee du xeex.
Ok.
Benn Boy Niang mën na xeex te Reug Reug mënul xeex te dàqul bëree Boy Niang.
Ok. Ok.
Bu ko ëppul doole comme làmb ji du yomb si du Reug Reug de waaw.
Ok. Mais ñu ne xeex bi avantage Boy Niang la, bëre bi avantage Omar Kane Reug Reug.
Déedéet, man nanguwuma loolu.
Yow d'accord?
Xeex bi Boy Niang mën na ko moom, bëre bi ñu def 50-50. Xeex bi Boy Niang moom ko, waaw, ñu seddoo bëre bi parce que Boy Niang boo xoolee ay combat am, waxuma la nag nga ñëw comme nii may dégg ñu ba naan Boy Niang mënul bëre, mënul bëre.
Seddoo bëre bi.
Mais Boy Niang boo suivre ay combat, maanaam technicien laa wax de, waxuma nag ñii kii làmb.
Waaw. Waaw.
Technicien di nga xam ne kii mbër tigi la, mënoo ko, kenn mënu ko génne si làmb ci ni muy bëree.
Waaw.
Waaw, ay làmb, ay lees, ay kii Saaka Jor, waaw, ay ndiis, ay gars yi li mu bëree ak ñoom da ngay xam ne kii maanaam boo soxorul li nga xam ne kii champion pire ngi nii, billaahi wóor na yàlla.
Sakho Dior, waaw. Waaw. Sa Thiès rek, combat moom Sa Thiès dafa wure lu
Combat ak Sa Thiès rek, maanaam lecture boobu moo am ci Sa Thiès ba kii ko rek, loolu yombul si di nga am na mbër yoo xam ne nii bu xeex bi taqarnaasee fàtte nañ seen bopp, fàtte nañ maanaam ñoom fàtte nañ làmb ji.
waaw. Waaw. Waaw.
Boo leen këfee da nga leen di daan, loo leen def da nga leen di daan. Mais moom mën nay xeex, xeex bi taqarnaase ba pare mi ngi si làmb ji, boo nekkoon kes dina am réaction pour bëre yow, te loolu mooy mbër.
Ndeysaan.
Mbër du question ay mën a bëre nii nii xeex nii. Mbër da ngay am lecture.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, lecture mooy làmb.
Macha Allah.
Arène lecture mooy làmb.
Macha Allah, vite fait. Am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Ñoo la gën a bëgg, ñoo la gën a bëgg Fall. Waa di gërëm ñëpp nag. Waa Jaxaay, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie 12B 11B. Di gërëm ñëpp ñi may jàppale ñëpp, sama boy yi fii. Di gërëm ñëpp quoi.
Ndeysaan.
Xaalim Kanji sama PDG, di ko gërëm bu baax, di ko sant bu baax a baax, aw ma fayam. Di ko waaw, yàlla laa koy bàyyil quoi, yàlla am na fayam.
Macha Allah.
Yàlla na ko yàlla fay. Méta sama doomu ndey tamit di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama boy yi nga xam ne nag ñoo ne si TikTok bi di dagg di dugal, ñooñu tamit te joxoo leen connexion, joxoo leen dara, ñuy sonn.
Waaw. Ndeysaan.
Yoon la boo amee occasion yu mel nii nga leen siy gërëm. Ku si mel ni Amdi 17 la dëkk, Koga Papi cité gendarmerie, Omzo, xam nga Mor Yatasaay, xam nga gaa yëpp ay Makan Thiam, Muudu Paccal, xam nga mag Baye Balla, Abdou Faye, Ada Fass a ngi nii, gaa yi ñu wax si moom, fils de Mbaye Diouf.
Ndeysaan. Macha Allah. Ndeysaan.
Na gaa yi wax si moom, instant ba mu bëree ba léegi moo daan ba léegi amaatul combat.
Macha Allah.
Waaw, na gaa yi wax si ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, di gërëm ñëpp sama waa dëkk nag, waa Mexey Lambaay, ñi may ñaanal nag ñëpp. Diofior, Jilaas, xam nga Diouroup, xam nga Fadial, Soob Ñaaxaar, waa Soob Ñaaxaar leen woo bu baax, di leen gërëm tamit Bambey, waa Saloum si Ngamar Seck, di leen gërëm ñëpp, ñi may ñaanal ñëpp, ki may jàppale ñëpp, maa ngi leen di woo di leen combat bu taxawee, bu Seex ñëwee ñu jël, bu ñëwul ñu xoolee leneen, ñu jëlal leneen rek, mooy loolu.
Macha Allah.
Na woon fa woon incha allahu rabi.
Jaajëf. Jaajëf Jo, noonu la demee vite fait, moom la ñu àndaloon. Tey ñu ngi woon Jaxaay, dugg fa, xam nga, jël gars yi waxtaan ak ñoom. Champion la.
Coach su tamit sama coach su Yoro.
Waaw.
Waaw, coach su Yoro ay King sama papa, ñoom ñëpp.
Macha Allah. Ñoom ñëpp rek.
Gars yi bu amee combat ñuy sonn, booy koñ bi su ma amee combat rek entraînement bi day fees del.
Ndeysaan.
Waaw, di sant ñëpp daal, aw ma fayu kenn billaahi.
Macha Allah. Noonu la demee, ñëpp rek am nañ mbégte ak kontaante ci moom. Ñu ngi bëggee Jo, moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf les amis téléspectateurs. Jaajëf gars yi.